Dañoo nemmeeku ne paas yi léegi ci taxi yi dafa cher. Ana lan moo waral loolu?
Paas yi, lu yokk paas yi mooy oto, bagage yi si dem lépp dafa yokk. Waxuñu sax ñun tàmbaleegun sax ci tali yu yàqu, ñun waxagun loolu. Mais oto ñun mutation yu bees yi ñuy muté oto yi rek, plaque yi 40 000 lañ daanaka. Mutation yi dafa seer, changer plaque dafa seer. Déjà looloo gën a ndaw. Huile 1500 la doon jar, léegi 2300 lay jar benn litre. Gasoil yokku na, ñun lijjantiwuñ gasoil bu yokku, mais gis nga ñun oto bagage yi nii monté ci oto bi yépp a yokku, te dëkk bi léegi dafa yokku.
Litre gasoil yaa ngi ko daan jëndee 600, 550, léegi yaa ngi koy jëndee 650, 6 755. Xam nga loolu yëpp yokk na. Te puno aussi bi nga daan jënd léegi 7000, yaa ngi koy jënd léegi 10 000, 11 000. Cela veut dire que kon bon léegi maanaam lépp yokk na ci dëkk bi. Kon paas yi mënta ñàkk yokk, parce que tarif bi boo dee xool daanaka tarif bi ay 80 et quelque la woon, tarif lañ fi tegoon ay tarif 600 francs. Bon, dëkk bi gën di yokk, affaire yi gën di yokk, te ba léegi tarif bi kenn waxut wax ju ci jëm. Bon, moo tax ñu nit comme affaire yi dafa métti ci ñun, moo tax it ñu tegaat ci 200 francs.
Man jàpp naa yokk paas amu fi, yokk paas amu fi yaakaar naa, parce que ku fi am 700 ak 600, yaakaar naa boobu yokk paas amu fi. Waaye jàpp naa ne amul benn yokk paas bu fi am, parce que dëkk bi léegi dafa xaw a màgg léegi, dafa gën di évoluer, parce que dëkk bu njëkk daa parce que centre ville moo fi amoon. Léegi dëkk bi nag dafa màgg léegi, am nay Touba Ndiarème, am nay Sumbu Ndaw, am nay dëkk daal maanaam moom màgg léegi ci gàttal. Léegi bu fekkee da ngaa bëgg léegi 600 yi daan dawee centre ville, parce que nga bëgg koo dawee fii ba Touba Ndiarème 600, soo boobaa loolu nag course normal. Kon loolu daal la xam ne moom yokk paas xëy na amu fi. Xëy na peut-être course A, zone A, zone B moo fi am rek, mais yokk paas moom amu fi moom. Peut-être fekkee da ngaa nekk zone A mën ngaa fay 600, parce que fi ñu ma taxaw nii boo fay 600 nga yóbbu ma mairie wala yóbbu ma police naa la yóbbu. Te su ma taxawee nga ma yóbbu ma fay 600 ne yóbbu Touba Ndiarème 600 francs, su boobaa du ma la mën a yóbbu. Su boobaa kon day doon course boo xam ne peut-être au lieu nga ci gagné, mais da ngay jël da ci perte. Kon su boobaa da ngay jël toog, moo la gën a ñàkk, moo la gën a bañ a dem.
Ndax yéen laataa ngeen di yokku paas yi, jéem ngeen a waxtaan ak kilifay dëkk bi ba pare?
Waaw, mais kilifay dëkk yi, kilifay dëkk bi, man de wax dëgg Yàlla, ba ma nekkee ci taxi ba léegi, man ba ma nekkee ci taxi ba léegi mosuma gis kenn ku taxaw wax wala dara. Xaw ma sax ne dëkk bi mu fi mu toll, boo ni ma woon préfet bu ma romboon mënuma la ni kii mooy préfet, gouverneur bu ma romboon mënuma la ni kii mooy gouverneur.
Te ngay citoyen yow it nekk ci dëkk bi.
Waaw, mais qu'importe, parce que comme ñoom xàmmili ko wuñ ma, te ñoom seen devoir aussi dafa war a doon li nga xamante ni maanaam ñoom dañoo war a dox di ñëw ci taxi yi. Mais cela veut dire que xam nga président regroupement, bu fekkente ni ñoom président regroupement rek la ñu amal soxla, ñun gisuñu président regroupement, xamuñu ndax président regroupement sax mi ngi dox wala déet. Ñun ñu téye suñu bopp di liggéey suñu liggéey rek.
Kon fi mu ne course 600 moom amatul ci Diourbel.
Amatut. Course 700 sax amatut. Waaw, course 700 amatut, parce que oto ni nga koy gis nii, machine bi nii moteuru oto bu doon jar 500 000 mënatoo koo am. Boo defut 800 000 mënoo am moteur, te ordinaire lay doon, doo am moteuru turbo. Bagage yi nii monté si oto yépp a yokku yépp. Oto porte yi ngay gis nii, quatre portes yi nii dañ ko doon am ñaata? Ay 125 000, léegi 175 000. L bii ngay gis nii boo amoon 15 000 ñu jaay la ko, léegi 50 000 lay jar. Oto amul lenn lu si yomb, dara yomb si dara. Ñun li ñuy daw nii, xoolal barki Serigne Saliou Mbacke duñ si génn. Xam nga lan la ñuy bañ? Toog xëy toog. Mais wóor na Yàlla, xoolal ñun yokku paas yi sax, xoolal du question yokku paas, mais dëkk bi moo doxe noonu, ndax dëkk bi moo yokku teg si tali yi baaxut. Ñun dëkk bi tali bi même bu ñu defarul tali nan ñu sakkal pax yi. Mais xoolal nawet bi ni mu yàqe woon pax yi, noonu lañ ko bëgg a bàyyi ak ñun ba kañ? Wala Ageroute boog lan mooy liggéeyam? Route nationale yi Ageroute man moom mën na koy defar, mais route secondaire yi loolu maire moo ko moom. Te ñun maire bi ban ko gëjee gis kenn xamul ban 1900 la.
Justement, ndax ki nga xam ne moo di président regroupement des chauffeurs bu Diourbel, ndax moom waxtaan ngeen ak moom ci mbir mi ba pare?
Man de sama wàllu bopp laay wax. Daaw président nag ki doon président maa ngi remonté ak moom di nuyoonte ak moom ak lépp, waaye wax dëgg Yàlla ba ma gëjee gis mu taxaw fii ak tànkam ak léegi ëpp na un an. Waaw, ci jamonoy mbas ma laa gëj a gis ni président toog ak mu ñëw fii taxaw wax ma wax.
Par rapport ak wàllu tali nag moo wax dëgg Yàlla moom ñu ngi ciy interpellé monsieur le maire, parce que wax dëgg Yàlla monsieur le maire man damay dégg ay discours am, moom nee na moom mënut a defar tëli. Xam na ne peut-être maire mënut a defar tëli, mais maire mën naa defar tëli. Li mu ko defaree mooy tëli am nay pax, na dem wut radiateur bu xonq bi sakk ko ci baasu boobu, oto bu ñëwee na mën a jàll normal. Mais pax yi dëkk pax yi ñoo métti trop, fi ñu oto yëpp a yàqu, secousses yi.
Client yooyu yëpp gaa ne yëpp mala sax doo mën a daw ndax sekku si bëri yooyu yëpp am na ci dëkk bi. Loolu daal ñu ngi koy interpellé monsieur le maire, ñu jàppale ñu ci bu baax a baax.
Maanaam cela veut dire que man dama yaakaar ni Diourbel peut-être amatul maire, parce que man dama daan gis bu njëkk nii lu mu bon bon dañ daan gis léegi da ngay jël tali rakiste ko benn pax yi bari na ci tali bi. Bon, te niñ ko defaree amuñu kuñ ko mën a jooy, maire dong moo ñu ko mën a defaral. Ñaareel ba, maire bi yàq na dëkk bi, maire bi yàq na dëkk bi. Li mu yàqee dëkk bi mooy li valable lépp dañ ko valable. Yaa ngi dégg, ceg-ceg waru fee daw, fexe nañ ba autorisé ko fi. Sareet waru fee daw, fexe nañ ba autorisé ko. Jakarta waru fee daw, fexe nañ ba autorisé ko. Mais léegi kon maanaam Sénégal, ban Sénégal lañ nekk léegi? Man moom a njëkk a jaaxal quoi. Da ngay gis ceg-ceg bi bu yabee 10 personnes, alkaati bi du nu ko woona, du nu ko tooy na. Taxi bu yabee 5 personnes, alkaati bi ni ko surnombre de client. Te taxi bi di fay ay papier, ah, taxi bi di fay ay papier, ceg-ceg bi fayu dara lu juuti. Kon cela veut dire que maanaam Sénégal léegi dellu na ginnaaw nga mën a wax quoi. Parce que dama yaakaar ni moi émergent dafa war di jëm ci kanam, loo xamante ni maanaam Sénégal dafa war di gën a jëm kanam, mais waruñuy delloo Sénégal ginnaaw. Parce que Léopold Sédar Senghor tey fa mu tëdd, boo ni ko woon ceg-ceg mi ngi daw Sénégal, wala Jakarta ngi daw Sénégal, wala charrette a ngi daw Sénégal di transporter, loolu lépp boo ko defee, boo ko yeewoon tey fa mu tëdd nga wax ko, danaa la déedéet, c'est pas vrai. Te or que c'est vrai. En tout cas daal man li ma gën a xam mooy maire bi war naa dimbali dëkk bi. Bu njëkk da nga daan gis maire bi fu mu romb génne loxoom, tàllal, nuyoo, saafonteeg nit ñi. Mais léegi maire bi sax pour nga gis ko, c'est tout un problème. Waaw, mais lan la? Ñun daal bëggoon nañ ko ñu jàppale ci dëkk bi daal, defaral ñu pax yi ñun chauffeur yi.